Jërë ngeen jëf, mbokk yéen toxna di Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore rek ak coowal Sidi Diop ak kii di Omaro, wala sax label bi di Subatel Music. Ku ne xam ne nag coow la mu ngay wéy ba léegi. Kii di Omaro mu ngay defi sortie, waaye nag coow li sax li ko gën a aggravé rek, tax sax ba kii di Omaro daal di génn rek def ab sortie, mooy single bu yees bi nga xamante ne kii di Sidi Diop daal dina koy génne rek wéy ci ñi nga xamante ne moom moo di am di jàmmam ak i xaritam, rawatina sax ki nga xamante ne moom moo di Omaro. Waaye nag Omaro daal di génn def ab sortie rek di wax ne sax ne single boobu tëgg nañ ko benn at ci ginnaaw, kon nag duñu bàyyi ba heure bi di ko génne bëgg ko pëtëxal. Lool nag moom muy wax sax ne du nangu mukk di doon li nga xamante ne moom moo di nagu sacrifice bi, ndax problème am na ci diggam ak Sidi Diop ak Subatel Music. Muy wax sax naan ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop warkat bu mag la. Omaro nag di continuer rek di dëggal li nga xamante ne moom moo di kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, muy wax sax ne lépp loo xamante ni rek wax na ko. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Makhtar Diop Subatel, ku ne xam ne nag moom moo yor rek label bi di Subatel Music, daal dinañ koy laaj sax ci coow li nga xamante ni dox na ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Omaro ak kii di Sidi Diop. Waaye moom Makhtar Diop nag depuis les États-Unis daal dinay yëkkati kàddu rek di wax ne sax ne coow amul, l'essentiel mooy dañuy ànd rek daal di liggéey. Yooyu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni kii di Makhtar Diop daal dina koy yëkkati. Waaye nag ñu daal di wax rek ci yeneen keneen ki nga xamante ni sax moom moo di Yaa Awa Rasoul. Moom nag gannaaw coow li nga xamante ni sax jiboon na ci diggam ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop, ba moom Yaa Awa Rasoul sax ñu ci doon wax wàllum mariage, moom nag génnoon na leeral rek di wax ne digganteem ak Sidi Diop dara amu ci. Moom nag liggéey bi nga xamante ni sax mu ngi koy def, mu ngi ci suturlu, waaye nag nekkul rek koo xamante ni dañ koy dendale ak yenn ci ay artistes ngir utu buzz, moom nekkul ci loolu. Yaa Awa Rasoul nag gannaaw sortie bi nga xamante ni sax def na ko, ñu daal di gis ne rek moom Yaa Awa daal dinay naturel loolu sans make-up. Mu nekk loo xamante ni tamit bokk na sax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy followers yi daal di commentaire rek ci li nga xamante ni sax mooy photo yooyu mu daal di publier, wala sax vidéo bi nga xamante ni mujjee na ko def rek, mu daal di nekk ab vidéo boo xamante ni sax gis nañ ne kii di Yaa Awa Rasoul amu ci benn make-up, dafa daal di génn rek naturellement daal di def lii di ab sortie. Ci leneen la ñuy wax, ab tiis bu daal di dal ci woykat bi di Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Moom nag daal dinay ñàkk rek borom këram. Moom Ndeye Diouf nag, ci fàttali, jamono ji sax mu nga foofa ca États-Unis, waaye nag kii di jëkkër ji mu nga nekkoon sax foofa ca Italie, daal dinay génn àdduna ni ki démb. Loolu nag di nekk ab nouvelle bu tiis boo xamante ne moom moo daal di dal rek ci woykat bi di Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Moom nag xanaa rek di ko ñaanal xolub muñ, waaye tamit di ñaanal ki nga xamante ne moom moo di jëkkër ji, Yàlla dal di koy xare aljana. Ci leneen la ñuy wax, muy relation ki nga xamante ne moom moo di producteur ba noppi rek daal di nekk ab woykat di Bril. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni amoon na sax ak problème ki nga xamante ni moom moo di Dieyna, ku ne xam ne nag ne Dieyna ak kii di Bril ñu ngi doon wax sax relation seen diggante. Ci loolu sax Dieyna amoon na ab problème boo xamante ni sax dafa daal di jëloon rek ay téléphone Bril. Ci loolu sax gannaaw ab plainte boo xamante ni rek artiste bi déposé woon na ko, ci loolu sax nga xamante ni kii di Dieyna daal dina koy jëloon ci moom, mu nekk sax téléphone boo xamante ne ay données personnelles am moo ci nekkoon. Ci loolu moom Bril nag toppul woon mbir moomu, ndax kat dafa daal di mujj retirer plainte bi. Waaye nag gannaaw enquête yi nga xamante ni def nañ ko, ki nga xamante ne moom moo di Dieyna Baldé sax dafa daal di waxoon rek ne daf ko defoon rek par jalousie. Mu mel ni nag liñ doon laam-laame dëgg la, ndax kat relation dafa daal di am seen dikk gannaaw ba nga xamante ni sax am na ab interview boo xamante ni amal nañ ko rek, ñoom ñaar daal di nañuy confirmer rek ne ils sont ensemble. Mu nekk relation boo xamante ni c'est sincère, mu nekk sax lu ñu mën a wax plus de 2 ans de relation. Laaj bi samp nag bi nga xamante ni sax ñëpp ñu ngi koy laaj rek mooy: à quand le mariage entre Bril ak kii di Dieyna Baldé? Ci leneen la ñuy wax, kii di Serigne Bara Ndiaye daal dinay baptiser rek doomam bu jigéen. Loolu nag mooy image yooyu ngeen di gis sax, mu nekk ay photo yu rafet. Kii di Serigne Bara Ndiaye nag baptiser rek ki nga xamante ne moom moo di doomam bu jigéen.
Wax ci coowal Sidi Diop ba léegi rek, keneen koo xamante ni sax daal dina ci addu mu nekk Pawlish Mbaye. Pawlish nag, ku ne xam ne rek relation bi nga xamante ni daal dina koy am rek ak kii di Wally Ballago Seck. Mu mel ni sax moom Pawlish dafa daal di apporter rek soutien ki nga xamante ni moom moo di Omaro. Gannaaw coow la nag daal dinay jip boobu ba tey nag, Omaro rek la ñuy dégg ak kii di Sidi Diop. Mu mel ni nag Pawlish dafa daal di fent ab wëy rek, mu mel ni sax kuy saboter rek coow li nga xamante ni sax daal dinay am ci diggante kii di Sidi Diop ak Omaro. Ci leneen la ñuy wax, ki nga xamante ne moom moo di Bigué ak Batoor, nekk ay actrice ci Famille sénégalaise. Ñoom nag ci série boobu sax ñu ngi nemmeeku rek neexawuñ ci dara, nekk ci ay ennemi, waaye nag mën nañ wax sax ennemi en fiction, waaye tamit ami dans la vraie vie. Loolu nag nekk loo xamante ni sax ay photo yu ñu publier la, ñoom ñaar ñu daal di nekk daal di proche trop, nekk en toute complicité, muy kii di Bigué ak Batoor di nekk sax ay actrice ci série bi di Famille sénégalaise. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la ñuy waxtaanee. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax jamono ji amoon na coow loolu jëm rek ci ki nga xamante ni sax moom moo di waajuram bu jigéen bi nga xamante ni dafa tawatoon na lool. Ci loolu nag moom, gannaaw ay audio yoo xamante ni rek daal dinay fuité ba ñu doon wax sax naan da doon ñaan ndimbal, ba ñenn sax daal di génn rek di dal ci kawam, bokk na sax ci Adamo amul lu mu ko yekkul. Moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal na yëkkati ay kaddu rek ak sax relation bi nga xamante ni am na ko ak kii di président Macky Sall, waaye tamit ñi nga xamante ni sax moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar. Moom nag muy wax sax ne kenn joxu ko dara ba mu daal di delluwaat rek foofa ca Benno Bokk Yaakaar, waaye tamit am na droit bu waajuram bu jigéen feebare mu daal di ñaan dimbal ci Sénégalais, waaye nag demul ci kër kenn fëgg la pour nga dimbali ko. Loolu nag am na droit daal di def li ni mel. Waaye nag coow li nga xamante ni sax jiboon na ba ñu bëri sax naan ñii di Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daf leen daal di défendre fépp fu mu mënti ki nekk, waajuram bu jigéen daal di feebar muy ci woote, jotul kenn ci ñi nga xamante ne moom moo di ci coalition boobu sax. Loolu daal di nekk lu ñaaw, waaye moom nag daal di nay génn rek briser le silence comme niñ koy waxee rek, daal di addu ci mbir mi, andiwaat leeral bu baax a baax ci coow li nga xamante ni sax amoon na fi jamono yee ñu génn. Ca Sen TV, guerre entre collègues lañ ci mën a tuddee sax. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni kii di Ndeye Dimbet Ndaw, nekk ab journaliste, daal di déposer ab plainte rek contre ki Fatou Abdou Ndiaye. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax mën na wax ne ci ab groupe WhatsApp rek la ko Fatou Abdou Ndiaye doon traité de folle. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni daal dina koy métti lool, ba yokk ci sax ne ko sa place nekkul ci rédaction yi. Mu nekk nag ay kaddu yoo xamante ni daal dinay métti lool kii di Ndeye Dimbet Ndaw, tax sax ba mu daal di déposer rek ab plainte jëmal ko ci collègue gi di Fatou Abdou Ndiaye. Kii di Karim Xrum Xax nag ak Bayla Gueye daal dinañ leen teg loxo rek. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax dañoo taxawoon rek ci kanamu administration pénitentiaire rek di yuuxu, mu mel ni sax dañ doon manifester wu di wax rek naan justice pour Mancabou. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni moom Karim Xrum Xax daal dina koy yëkkati rek gannaaw ba nga xamante ni sax takk dere ñu nga taxaw rek di ko seetaan, moom muy yuuxu rek li ni mel, taxaw ci buntu administration bi. Waaye nag takk der yi ba ñu sonnee ci mbir mi, dañ ko daal di jàpp rek ak ki nga xamante ni sax moom la taxawaloon di def li ni mel di Bayla Gueye, daal di leen yàpp ca oto ba yóbbu leen. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Kii di Idrissa Gana Gueye nag, gannaaw ba nga xamante ni sax coow juboon na rek, ñuy wax sax naan mën na jóge fii di Paris Saint-Germain. Ci loolu nag, gannaaw ba nga xamante ni sax moom Idrissa Gana Gueye, Galatasaray daal dinañ koy bëgg rek ci mercato bi. Loolu sax kii di Mbaye Diagne daal dina ci yëy yàbbi rek, gannaaw ba nga xamante ni sax moom dafa daal di bëgg lool kii di Idrissa Gana Gueye teew foofa ca Galatasaray. Ci loolu sax muy wax naan ça serait bien qu'il vienne ici. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni kii di Mbaye Diagne yëkkati na ko. Mu mel ni nag dafa bëgg rek kii di doomu Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye daal di teew foofu ca wetam ca Galatasaray. Beneen doomu Sénégal muy international sénégalais di Bamba Dieng, gannaaw match bi nga xamante ne ñii di Olympique de Marseille doon nañ ko amal, moom Bamba Dieng nag dafa daal di dugal rek ñetti bal. Loolu nag nekk ab début saison boo xamante ni mën nañ wax ne bu baax la ci attaquant Sénégal bi di Bamba Dieng, gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ngi ci pré-saison bi di waajal rek compétition yu mag yi. Moom Bamba Dieng nag daal dinay wanewaat boppam bu baax a baax, daal di dugal ñetti bal. CAN féminine la ñuy jeexalee. Zambie daal dinay dakkal rek rêve bi nga xamante ne ñii di gaynde jigéen ñi amoon nañ ko. Lool nag gannaaw quart de finale bi nga xamante ne joué nañ ko ni ki démb. Match ba nag daal di métti lool ba mujjee sax ci série de penalty. Ci lool nag ñii di Zambie sax ñoom ñoo mujjee am ndam ci kanamu gaynde yi.
Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, laal cloche notification, bañ raté dara ci suñu information. Jërë ngeen jëf.